Wa jawwasoo daganal nañu qiraatal qur'aani jàng alquran, waaye nag mooy tari rek ci làmmiñ, li xaa idil ñeel aji mbërëg maxaafatan nisyaani ngir ragal fàtte, ñu koy wax fëtt ci wolof. Daañu may ki nga xam ne daa gis deret te deret ji jeexagut ba mën a sangu, daañu ko may muy tari alxuraan ci làmmiñam la mokkalan ndax bañ koo fëtt, waaye nag suñu te laal kaamil, suñu te laal téere alxuraan ba. Wala muy jur daganut li saw jixaa ñeel jëkkëram ja añ yatta am mu laal farjan ab sawukaay laxaa ñeel ko xam dal ci tey aw xataan wala ci njuumte sawa ak ñi way yemoo. Ci gàttal wala la di ko ñeel maa la nga xam ne bay na surna si nekk na diggante jumbax laxaa ñeel jigéen ja waru ko bët ak bëti woom xataa tutti ma ba boy matal. Boo ko defee xus laxaa muy cangaayam la, xus la moo gën a yell foofu. Daa wax ne nag jigéen bu xasee gis deret jooju ba kera deret jay jeex ba mu sangu, gam séqal góor gam ko séqal muy jëkkëram, wala bu dee jamono yi jaam amee ku am ab taara jaam bu jigéen na ormal la tàmbalee jumbax ba ci bëti woom ba. Lu bokk te loola ci yaramu jigéen ji mën na koo laal moom jëkkëram ba ab sangam bu dee jamono yi ab taara amee, waaye nag na moytoo joteeg moom ci sawukaay mbaa laal dara ci la tàmbalee jumbax ba ci bëti woom. Lu bokk te loolu nag moom mën na koo laal. Faslun di ab dog la fi nifaas ci wasin wama ak la nga xam ne yata'allaqu dana aju bihi ci moom. Daa wax ne tey bëgg wax nag deret yoo xam ne am dooma ko waral mooy wasin ak lu ci aju. Nifaasun wasin xadd badaa moom feeñ na kal xay li ni ngi mel ni mbërëg fil man xi ci tere ga. Nee na ku amee deret wasin na xam ne lépp lu ñu aaye woon ko amee deret mbërëg rek aaye woon nañ aaye nañ ko ko moom it. Moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam dugg jàkka la, moo xam wër kaaba la, moo xam laal kaamil la, yépp ñoo ko bokkale. Ak saruxoo gën jaa bareem nag mooy gën jaa yàggam xoddi da limeef na ko sittiin mooy 60 yow man ci ay fan. Deret wasin nag lu mu yàgg-yàgg ak jigéen ja moom du weesu 60 fan. Mën naa gaaw a jeex na ni ki mu am doom rek mu sotti ko daal di jeex. Mën naa mu am benn bis mbaa lenn bis, mën naa am ay fan, waaye nag mën naa yàgg itam. Lu mu yàgg-yàgg daal moom du weesu 60 fan. Su amee 60 fan te taxul mu jeex na xam ne kon jàngoro la, bu daal di sangu di jullee ko war a def yépp yépp. Tuumaru def na ko digal bil xusli ci cangaay la maxasalaat àndul julli ga in baana dem feeñ na inqitaaxu ak dog xablaxaa ci njëkk 60 fan yi kama sukki na ni ki miineef ko, mooy li ma doon wax léegi. Su fekkee amagul 60 fan waaye gis na deret ji jeex na, ndax ni ma ko waxee woon mën naa sotti ko daal di jeex, mën naa gaaw, mën naa yeex. Saa yu deret ji jeexee rek nga xam ne ameetul deret daal di sangu cangaayul farata daal dellu ci jullee ko war a def jaamu yàlla yépp ak jote jëkkëram ndegam soob na jëkkëram te soob ko. Suma isaa xaawa daxaa topp ndéem delsi na ci moom ak damu deret ja wakaana te nekk baynahuma seen diggante yajibu 15 ak aksaru mbaalu ko ëpp baana loolu feeñ na. Fat saa ñi kon ak ñaareel ja min huma ci ñoom ñaar yekkoon dana nekk xaydan di mbërëg mu tànn fan mu di muñu sos indal faqihi fa aji dégg ji fiq aydan ba tey. Maanaam bu fekkee deret wasinam daa jeex mu tàmbalee sangu ak jullee ko woor far deret ji delsiwaat, dañuy seet kon fa mu jeexe woon ak fa mu delsiwaatee ba xam ñaata fan la. Bu fekkee diggante mat na 15 fan mbaa mu ëpp ko, dañuy jàpp ne kon deret wasin ja foofee la yemoon, deret ji ko feeñu léegi mbërëg la waaye jotiwut ak jooja dara dara. Wa in yakun dem dafa nekk baynahuma seen diggante duuna yee jibin lu yées 15 yow man ci ay fan, fa dammuhoo kon tàppeem nga lil awali jëm ci aji jëkk ja yajibu dana war. Suma ida nazarta topp ndem seet nga wala topp ndem xool nga fil xiyaas ci xiyaas wajattaxoo nga fekk ko mu tammi man nifaas muy aji mottali dereti wasin wa. Bu fekkee deret ju njëkk ja fa mu jeexe woon ak fi mu delsiwaate seet nga ko waaye matul 15 fan. Loolu ba ngay jàng risaala leeraloon nañ la lii ne la lii la ñuy sukkandikoo la waxal matutoon lii, waaye diggante bu fekkee matul 15 fan rek jàppal ne dereti wasin ja moo jeexutoon, lii feeñaat ca jooja la bokk, ko defee mu jël ji tàpp ko ca jooja mooy boole ko jooja di wàññi di wàññi nag ba mat 60 fan. Bu jeexee baax na, bu jeexul nag mu xam ne jàngoro la. Moo tax mu naan ndegam seen diggante fa mu jeexee woon ak fi mu ñëwaat matul 15 fan. Kon boo seetloo gis ne dereti wasin ba moo jeexutoon, lii da koy mottale. Faslun li ab dog la fi maarifatil awqaati ci xam waxtu yu julli ya. Tey bëgg a dugg nag ci wax waxtu yu julli yi. Al waqtu waxtu wa yan qasimu dana séddalikoo lil muxtaari jëm ci muxtaar, walit daroori yi ak jëm ci daroori yi, La dal axbaari foofu fóoriya. Nee na waxtu julli ci yoonu Malik dañ koy xaaj ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi moo tudd muxtaar, nga xam ne bu dee ci sa coobare amoo ngànt, doo ko sañ a weesu te julliwoo, boo ko defee rek am bàkkaar bu mag a mag. Daroor yi moom daa bàyyikoo ci darooratu bi firi lor, nga xam ne boo bàyyee ba ci xaaj ñaareel ba tudd daroor yi nga julli ca fekk lor a ko waral muy ngànt, kon doo am bàkkaar. Muxtaaru buxrin muxtaarum tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbalee rëccuk jant li aaxiril qaamati ba ci mujjug taxawaay, duuna labsin ci lu dul lant.
Ni ñuy xàmmee rëccu jant bi dañu koy xàmmee ci xool takk ndeer yi nga xam ne boo xëyee suba di xool mboolem takk ndeer yi dañuy féete sow ba noppi nag di wàññiku ndànk ndànk.
Su dee wàññiku ba ne tekk wàññikootul nag, mën naa mu jeex tàkk, mën naa mu bañ a jeex, waaye daal dem naa wàññiku ba ne tekk wàññikootul. Loolu mooy rëccu jant bi. Dañuy bàyyi nag ba keppaar ga jëlër biku, ba bu fekkee amutoon dara ci as keppaar mu def keppaar, ñu door a jàppale nag ne foofu la tisbaar tàmbalee. Dana dema dem nag ba nga xam ne boo nattee takk ndeer ba mu guddee ne boroom, man ngaa jàpp nag ne jenn jëmm ju ne bu nattee ñeenti xasabam mooy tolloo ko taxawaayam. Ba tey ndëggoom bu ci nattee juróom-ñaar ba tey mooy tolloo ko taxawaayam. Su demee dem ba nga xam ne nag léegi boo nattee takk ndeer ba te konte waale woo ci nam tollu woon ci ba tisbaar di jot, dana mat ab taxawaay noonu ñu wax, mooy takk ndeer ba guddi na ne boroom. Su boobaa kon foofa la muxtaarum tisbaar yam. Daroor yoom nag mooy tàmbalee foofa ba jant bi soo, mbaa nga ne ba jant bi bëgg a soo nga xam ne genn julli moo ca xaj, su boobaa na ñu far ko moomali takkusaan daal di koy génne moom tisbaar. Wal xasru takkusaan muxtaarul muxtaar laxaa ñeel ko min xaa tàmbalee na ca xaama ga ilaa waqtis firaaril ardi ba ci waxtu gelu suuf sa, lal yooxi waxuñu sowu jant, inqilan na nga xellu. Muxtaarum takkusaan mi ngi tàmbalee ci fa muxtaarum tisbaar yemoon. Xam nga da nga ne woon bu takk ndeer guddee ni boroom foofa la muxtaarum tisbaar yem, foofee nag fa la takkusaan moom jote. Dana dema dem nag ba bu la neexee ne bu takk ndeer ba ñaar caa boroom aw waxin la, bu la neexee itam ne dana dem ba suuf si xaw a gel, maanaam suuf si xaw a xong, ndax bu jant bi bëgg a so ni muy xaw a xongee day laal suuf si ba boo xoolee suuf si kër yi jàppaloo naaju du weexati day xong, loolu mooy geluk suuf si. Foofu nag fa la muxtaarum takkusaan yem. Dana wax nag daroori yi léegi, waaye daroori yi moo tàmbalee foofu rek fa muxtaaruma yem ba jant bi so. Moo tax mu naa amat daroori yu ndaal daroori yu li hazayn ñeel yi la yaar maxan boole seen fa li xoroobil yooxi jëm na ca sowuk jant ba xindaman fa ka nga xam ne waxaa wattu na xam-xam. Ñoom ñaar kenn ku ci ne fa muxtaaram yem rek fa la daroor yoom tàmbalee ba jant ba so, waaye nee naa nag bu jant ba dee bëgg a so ba mu des loo xam ne genn jullee ci xaj rek say boo ñu moomale ko takkusaan bi nga xam ne moom mujj. Boo ko dee seetlu nag kon léppi muxtaarum takkusaan mi ngi dugg ci daroor yu tisbaar. Wa maxribun timis muxtaaruha muxtaaram xul waxal ne xadruma mooy kem loo xam ne tusalla def na ko mën a julli fii ci moom baada chartin ci gannaaw chart xulli ma bopp xameef na ko ka satri xawrati niki suturaal awra wa tuhuril xabasi ak laabu xabas xablal adaanayni ci njëkk nodd ak liqaam wa tuhuril xadasi ak laabu adas. Timis muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu jant bi sooyee. Bu jant bi sooyee nag boo ci tegee as ndiir soo xam ne mënees na fee laab, nodd fi liqaam fi, taxawal fi julli fi ñetti rakk rek, ndiir su toll noonu rek nañu jàpp ne kon muxtaarum timis daal nay jeex. Waaye nag li gën a yomb ba xamle mooy nga ne rek mi ngi tàmbalee fi jant bi sooyee ba shafaq fàddu. Shafaq mooy xong-xong yi nga xam ne mooy des fi jant bi sooyee woon, bu demee ba raaf nag loolu mooy fàddu shafaq. Foofu la muxtaarum timis yam, gee tàmbalee foofa. Suma xisaaw topp gee min maxi bi shafaq yi mi ngi tàmbalee ci fàddu shafaq muxtaaruha muxtaaram li sulusi layli ba ci sulusu guddi ga. Ittaqi na nga ragal yàlla. Muxtaarum gee mi ngi tàmbalee ci fa timis yam, mooy bu xong-xong yi raafee fa la timis yam, foofa la gee tàmbalee. Dana dema dem nag ba boo defee guddi gi ñetti xaaj, fa xaaj bu njëkk ba yam rek foofa la muxtaarum gee di yam. Guddi gi danga koy tàmbalee fi jant bi sooyee ak fa ñu noddi salaatu fajar. Boo ne jant baa ngi sooyee léegi ci 7h27, bu ko defee nga ne ñu ngi noddu salaatu 5h45, diggante boobu boo ko defee ñetti xaaj, fa xaaj bu njëkk ba yem rek Fa la muxtaarum geeyam xam ne kon danay wuute ndax guddi yi day gudd ak gàtt, bëccëg yi noonu. Su man sub topp nga askan darooriyal xisha daroori yu gee wal maxribi ak timis ila tulooxi saadiqil fajri ba ci fenku aji dëgguy fajar. Maanaam nag boo xësee xam timis fa muxtaaram yam, gee itam nga xam fa muxtaaram yam, xamal ne kenn ku ci ne fa nga ne fa la muxtaaram yam rek fa la daroori yum tàmbalee ba fajar fenk. Bu fajar fenkee rek ñoom ñëpp seen daroori yu jeex na. Te buñ demee sax ba la des sa diggante fenku fajar genn julli xaj fa, dañ koy moomale gee mi mujj te bàyyi timis. Wa jaxal defal muxtaaran muxtaar li subhi ñeel suba min hu mu tàmbalee ci fenkuk fajar ila isfarin ba ci ak set an laa gu gën a kawe xad jalaa goo xam ne wuññ na, maanaam feeñal na lil wujoohi ñeel kanam ya. Muxtaaru suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo, leer googu mi ngi bàyyi ko jant yi bëgg a fenk si rek mooy tàmbalee andi leeram. Leer googu nag boo ko dee séen muy génn ca penku di tas di tas nag ba yaatu nag ba leer bu baax a baax, xamal ne kon muxtaaru suba foofu la tàmbalee. Dana ñëw ñëw nag ba nga xam ne bu nit dee ñëw te muurul kanamam, boo xoolee kanamam xàmmee ko, loolu mooy set googu muy wax. Boobaa fa la muxtaarum suba di yem. Dara joo tàmbalee foofu nag ba catu jant ba génn, moom lay wax naa wa min fu tàmbalee na ca set ga mabda ub daroori yi njëlbeenug daroori yi ilaa tuloohi xursi shamsi waahibil ilaa ba ci fenkuk catal jantub yàlla mi aji maye xéewal. Set ga nga waxoon léegi ne fa la muxtaar ma yem, set gi mooy setul wecc sax, waaye bu nit dee ñëw daal su muurul kanamam nga xàmmee ko, foofu la daroor yu tàmbalee nag ba catu jant bi génn. Bu catu jant bi génnee rek kon xamal ne suba yaay waxtoom yépp jeex na. Sumal xadaaw topp fay ga yentam yi dana askanu fil jamihi ci mboole seen li baadi dil awxaati jëm ci gannaaw yi de waxtu xindal xàkkam yi fa aji àtte ja. Ñépp maase na ci ne boo jullee ci muxtaar ma joox nga, moo julli nga ci waxtu wa. Boo jullee ci daroor yi joox nga, julli nga ci waxtu wa. Gannaaw bu yaay waxtu yépp jàllee nag moom boo jullee te des koy tudde alqada, maanaam fay bor, waaye julli woo ci waxtu wa. Na ngay moytu nag ni nga koy bëgg a waxee léegi, bàyyi ba muxtaar ma jàll nga julli ci daroor yi te amoo woon ngànt. Ba tax mu naa wan mi na nga askan, wan mi na nga askan xasima zambi aji rëy bàkkaar lil mu wax yi ñeel aji yeexi julli xataa tafoo taxoo ba dana ko faat bilaa xusrin ci lul ngànt dur yi loolu xameef na ko. Ne ku yeexi julli ba julli ga raw ga daal moom dana amee bàkkaar bu rëy rëy bu fekkee amutoon ngànt. Boo yeexee muxtaar mi sax ba ci daroor yi te amoo woon ngànt rek da nga am bàkkaar bu rëy rëy, rawante na nga far yeex yaari waxtu yépp ba fay bor rek des ca, xam daroor yi sax far na wi. Wa kuriha sibeef na naflu naafila la qadaa'ul mansi, waxuñu fay lu ñu fàtte bax da subhin ci gannaaw suba di tulooxi samsi ba fenku jant. Gannaaw boo xasee julli suba man nga ne sax rek bu fajar xasee fenk rek, fajar xasee fenk rek dañuy sib mboolem xeet naafila yi ba mu des ñaar rakkay fajar. Ba jullee suba it noonu sib ga ñëw, moo wéy rek di wéy di wéy ba nga xamee ne catu jant bi tàmbali naa génn. Bu catu jant bi tàmbalee génn nag moom te lépp génnagul araam lay def, day weesu sib. Bu jant bi lépp génnee ca fenk ga sib ga del siwaat ba mu yëkkati ku tolloog 3 mètre ci sa xoolu bët. Bu yëkkati ko 3 mètre ci sa xoolu bët nag foofu la naafila dagane. Bu la neexee julli yoor yoor muy wéy rek nag, yoor yoor waxtu foofu lay tàmbalee, dana dem ba ne tisbaar di bëgg a jot, yoor yoor door a jeex. Fay lu ñu fàtte nag moom amuluñ ko waxtu, saa yu amee boru julli rek moom waxtu la neex mën nga caa fay. Waxtu wañ araamaloon naafila sax mel ne fenku jant mbaa soowu jant sax du tee mën nga cee fay bor. Wa ba'da xasrin ak gannaaw takkusaan li salaatil maxribi ba julli timis. Xamal ne gannaaw boo xasee sëlmal takkusaan rek dañuy sib naafila ba kera jant bi tàmbalee so. Bu jant bi tàmbalee so te lépp soxagut araam lay def. Bu soxee ba noppi itam bu dee ci yoonu Maalik sib ga ñëwaat ba kera ngay julli timis. Wa ba'da fajrin ak gannaaw fenkuk fajar xinda kulli aribin fa jépp aji xellu, doon naa ko wax léegi. Gannaaw bu fajar xasee fenk rek moom dañuy sib julli mboolem xeet julli naafila ba mu des ñaari rakkay fajar dong, lu bokkute moom doo ko fa mën a julli. Li tax mu wax loolu nag mooy lee mu ci bëgg a teg. Laakin na dal wirdi waaye nag boroomu dog jawaasuhu daganam ga yu daa def na ko gis la waññal ko ida xalaba ndem not na alkara ngëmeen la xay nay ñaari bëtam ya. Daa wax ne nag bu fekkee ne da nga amoon dog boo xam ne guddi gu ne nga yeewu julli ko, tey nag moom nga biddanti ba fajar fenk mbaa mu jege fenk. Buñ ne fajar jege fenk mooy rek boo fi bëggee def lépp du xaj, dana fekk fajar fenk balaa ngaa noppi, koy dutee rek ñu may la yow.
Ne kam dog bi baaxoon nga koo def saa yu nekk rek dañ lay génn ci sib ga may la yow nga def sa dog boobee, donte fajar fenk na itam mën ngaa gaaw def ko rek bala ngaa julli suba. Wa naflu naafila in jala sa ndeem toog na fawqal minbari ci kaw minbar ba imaamu jumhatin ilimaani ajjuma faqa dong kurhun ak sib la duri ko xameef na ko. Dafa wax ne ajjuma bu ilimaan ñëwee ba toog ci minbar bi te tàmbaleegu te xutba, kon dañuy sib rek nga tàmbali fa naafila. Bu fekkee nag nekkul ngay naafila nag moom da ngay gaaw àggale ko bu ko dagg, waaye bu fekkee tàmbali woon moom dañuy sib nga tàmbali fa naafila. Su ilimaan tàmbalee xutba nag moom bu dee ci yoonu Maalik day araam nga naafila, ndax dañuy jàpp ne xutba bi farata la, déglu ko farata la, kon nag jekki di naafila moom kenn du jekki di def naafila bàyyi farata. Moo tax ñoom day araam ci ñoom yooyu jamono nga di fa tàmbali ak naafila. Ndaxam ñëw na ci addi sax yonent bi doon xutba, kenn ñëw mu ne ko julli nga am, mu ne ko déedéet, mu ne ko jullil, waaye taxul waa Maalik moom daa am nuñ ko gisee, am nu ñuy gisee xisa boobu ba li wér ci ñoom daal mooy bu ilimaan xasee tàmbalee xutba moom day araam nga tàmbali fa naafila. Wa mën a xooxu tere nañu ko moom naafila baax da jumxatin ci gannaaw julli jumaa isa lam yaxruj ndéem génnut al imaam ilimaan ba masjidan ci jàkka xusan na nga jàpp. Ba tey buñ jullee ba noppi ba ilimaan noppi te génnagut dañuy sib nga tàmbali fa naafila. Su xasee génn nag mbaa mu toog fa diir boo xam mën naa génn, xëy na dafa am yitte waxtaan mbaa dara moo ko tee génn, waaye mën naa génn. Su boobaa boo génn naafila mën ngaa naafila. Ndax la alxuraan ne fa isa qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtahu min fadlillah, bu julli gi jeexee tasaaroo leen sàkku ci ngëneel yàlla yi, jublu ci ne daa war nga daal di génn sañu la faa naafila mbaa dara, déedéet. Moo fa wa isa xalaltum fastaadoo ñëwee moo rek moo bu armaloon aj mbaa xumra ne la boo yeewu ko mën ngaa rëbbu, sañ ngaa dangaa sañ toon rëbbu rek gannaaw ba nga sañ a rëbbu ba léegi lañ jubluwaay néew ñi daa araam nag léegi ba boo sëlmalee ajjuma doo fas day araam nga naafila fa mbaa nangam, déedéet. Day wane rek ne lañ aaye woon ci xam sañu woon a génn bàyyi fa julli ga xutba bi, léegi julli ga xutba bi jeex na, mën ngeen a génn wuti ci ngëneel yàlla yi. Moom mu ne rek bu ngeen yeewu ko ci aj ga mbaa ca xumra ga mën ngeen a rëbb rek, jubluwul ne faaw dangaa war a rëbb ji. Ate boobu noonu rek la demee. Faslu ni ab dog la fii shuruti salaati ci sarti julli. Xad intaha jeex na alkalaamu wax ba fil awqaati ci waxtu julli yi. Fal aana léegi nan sarifu danañ wëlbatiku li salaati jëm ci julli ga. Wax nan waxtu julli ba noppi nag, kon léegi nan la waxal, kon nan la waxal nag jëmmi julli ci boppam. Amma salaatu daal julli fa shurutuha ay sartam tahaaratul xadasi mooy laabu xadas, tumma tahaaratul xabasi topp laabu xabas fi taw bi ca malaan ma wal badani ak yaram wa wal makaani ak béréb ba. Nee na julli daa am ay sart yoo xam ne bokkut ak farata ya. Sart yi nga xam ne moo koy tax a wér bokk na ca laabu xadas. Laabu xadas nag moom moo gën a diis ci mboolem sart yi, ndax moom mooy bu la jàpp waree nga jàpp, bu la sangu farata waree nga sangu, boo amee ngànt ba mënoo yooyu nga tiim. Kooku moom boo ko fàtte woon defoo ko dem julli du tax julli nga baax. Waaw, tey bu waxtu jotee ba jeex te amoo fa loo laabe, mel su waxtu yi tàmbalee ba jeex te amoo fa loo laabe, du suuf du ndox rek, jàppal ne kon googa julli wàcc na la, du war nga fay ko ci wax ci gën a wóor. Laabu xabas nag moom moo xaw a gën a woyof, moom mooy bañ a julliwaale sobe ci saw yaram mbaa sa yére mbaa béréb bu ngay jullee. Moom boo ko fàtte woon julliwaale sobe julli ga baax nañu sopp rek nga baamu ko ci waxtu wa bu waxtu wa jeexut. Boo doon julli ba ci biir sax nga fàttaliku sobe te waxtu wax xat, nga xam ne boo bàyyee doo ci am lu matu baraka, da ngay wéy rek, moo tax moom am nag jàppande. Wa satratul awra ak suturaal awra bil kitmaani ci nëbbu ga. Ba tey bokk na ci sarti julli bu dee góoroo bu dee jigéen mu sàng awraam. Sàng awra jooju nag daañu leeral lan mooy awray góor ak lan mooy awray jigéen, waaye nga boole ca wastaqbil te nga jublu al xibla te xibla. Bokk na ci sarti julli jublu xibla. Jublu xibla mooy boo nekkee Màkka ak la ko wër nga xam ne mën ngaa jubloog jëmmi kaaba gi, da ngay jàkkaarloog jëmmi kaaba gi boo dee julli. Bu fekkee nekkoo foofu nag nga seet wet nga xam ne fa la kaaba ga féete nga julli jëm foofa. Loolu muy jublu xibla ab sart la ci wéru julli gi. Su ko tayee bañ koo def rek julli gi du baax. Watruk te nga bàyyi alkalaama wax wa kulla fi'lin ak jëpp jëf li munaajaati salaami ngir déyanteeg yàlla mi aji mucc ci ayib. Dafa wàññiwaale ci sarti julli yi nga bàyyi lépp lu dàqonteeg julli, lépp loo xam ne mënta ànd julli rek xam ne yàq julli rek nga bañ koo def. Niki wax te tey ko wax joo xam ne ajuwul ci julli ga, ak jëf jëf ju bari joo xam ne bokkul ci julli gi. Niki boo doon julli Di dox ba ci kanam nga delluwaat gannaaw, xam ne mooy xibla, waaye da ngay dox say tànk ba ci kanam nga arrière ba ci gannaaw, loolu bu xaw a bari dara rek julli gi yàqu, ndax yaa ngi jëf julli gi jëf ju bari ju bokkul ci julli. Wa awratu rajuli awray góor duuna may na ci lul seen maa mooy la nga xam ne bay na suurati nekk na diggante jumbax waru ko bati ak ñaari bati woom. Góor awraam yomb naa sàng, mooy tàmbalee jumbaxam ba ci ñaari bati woom rek, xam ne moom bu solee tubay sax te tubay ji àgg ca bu jumbax ba dem ba ci bëti woom bi rek awraam sàngu na, waaye dañoo sopp mu rafetal ak colom ndax sàmm teggin digganteem ak boroomam. Amoon nisaaw daal jigéen ña fa jamihul jismi mboolem yaram wa yu àddu def na ko lim awra tam mi awra la daal di xéemi fa boroom xam-xam ba. Jigéen nag moom yaramam yépp awra la ba mu des lee muy bëgg génne, mooy illal la si ndare la nga xam ne ustus nii seetteef na ko, mooy génneef na ko nil ka fay ni ci ñaari teng yi wala ci ak kanam nga duuna rësi ci lul bopp ba war ci lay ak ñaari tànk ña. Bu dee jigéen moom yaramam yépp awra la, daa war a sol lu tal te jot te muuru boole ci ba mu des kanamam ak ay tengam. Lam sol sax daa war a buub ba ci kaw ndëggu ya. Kanam gi nag moom mu bàyyi ko muy kanamu kese, teng itam du aajowoo sol ay gants mbaa mu ci muur dara, na def rek kanamu kese ak tengal kese, waaye lu bokk te loolu rek ci yaramam war na koo sàng te sànge ko lu tal boole ci. Daa war ne bopp ba awra la, tànk yi awra la, yépp war na koo sàng, kanam gaal teng gi rek moo bokkul ci awra ji. Wakrah sibal salaatan julli fi saraawili ci tubay isaalam yekku ndéem nekkut shay'un dara fawqahu ci kawam, tuutar kon def na la yool idan boobee. Waxe nan ko léegi, maanaam góor moom da ko awraam mi ngi tàmbalee jumbo xam ba ci bëti woomu, kon moom tubay rek mën na koo sol mu sàng awraam jëpp, waaye loolu nag sib nañ mu jullee tubay kese kese noonu dara bañ a nekk ci kawam, na sol bu mag mbaa leneen daal loo xam ne ak làmbaay la mbaa leneen loo xam ne dana rafetal col ga digganteem boroomam, loolu taamu nañ ko ca, waaye sib nañ rek. Wana gisu taw bi aji sobe wu malaan ita faqada ndéem ñàkk na maan am ndox, waxadima te mu ñàkk as taw ba meneen malaan min ba'dil timaasin ci gannaaw sàkku, fa innahu naka moom yusalli dana julli biha ak sobe sa in yaxaf ndéem dana ragal xurooji waqtiha génn waxtoom wa bi xawli man ci waxi ka nga xam ne arafa xam na. Bu fekkee benn yëre nga am mbaa ñaar sax mën na koo doon mbaa mopp ko, waaye daal yépp am sobe amu ci benn bu laab, te amoo meneen malaan mu laab, amoo itam loo ko fóote, mbaa boog da nga ragal ne boo fi nekkee di ko fóot far waxtu waraw la ab rakk sax doo ko ci am, su boobaa kon da ngay julliwaale sobe sax, ndax buñ nee julliwaale sobe desu ko def day fekk rek amoo ca ngànt, waaye ndegam yow sa yére yi daa am sobe, amoo ndox moo ko fóote, mbaa boo amee ndox mi itam boo ko fóot bala ngaa noppi rek waxtu wi raw la doo ci am ab rakk sax, te amoo beneen yére mbaa dara, kon da ngay julliwaale sobe si rek, waaw da ngay sàmmonte waxtu wa te julliwaale sobe sax. Wa in yakun ndem dana nekk mu wax xiran di aji yeexe julli li xadami taxaaret ngir ñàkk laab fa xadd xasaa kon mooy na dan ñi xam boroom xéewal ya. Bu fekkee dane sama yére yi daal daa am sobe mbaa sama yaram wi mbaa nangam ak nangam ba tax mu yeexe julli ga ba waxtu wa jàll, dana am bàkkaar bu réeree, daa waroon topp ndigal rek julliwaale sobe sax. Man la may jit ku amut lil xur yi ngir rafle maa loo xam ne yastur dana suturaale bi ci moom awratahu awraam salla mu julli kazaaka naka noonee fanta bi na nga yeewoo. Nee na koo xam daa rafle rafle ba amut sax lu mën a sàng awraam, ko it bu dee yaramu neen day def yaramu neen rek, waaye du ko tee julli te dara du ko ci war, ndax ak tëlee tax moo ko tee sàng awraam dara nekku ca. Wa muxti ul xiblati aji mooy xibla ma amoorun ku ñu digal la bi an yuxiida ci mu baamu fil waqti ci waxtu wa salaatan julli xay su xam na fu mu fi gaare. Koo xam ne moom amoon na tegtal yu mën a xàmmee xibla, ba mu ko defee nag ba ne xibla de fee la, ba mu jullee ba jëm foofa nag ba sëlmal seetlu ne ah moom kat fa mu jëmoon du foofa, su boobaa julli ga baax na, dañuy sopp rek bu waxtu wa jeexut mu baamu ko jëm fa xibla jëm dëgg-dëgg te baamu ko. De moom bu fekkoon ne daa xamutoon xibla gisul kooku wan yoon ne ko léegi tànnal rek fu la neex julli jëm, mu daal tànn fu ko neex julli jëm ko, kooku lu yàgg-yàgg du aajowoo muy baamuwaat, def na la ko war. Mu des nag bu fekkoon daa nekk ci biir julli gi ba noppi nag fàttaliku ne ah moom kat fii mu jëm ci julli gi du xibla, kooku aajo woon a teqale. Bu dee koo xam ne moom njàccaar la, maanaam dana gis bu wér a wér te la mooy xibla bari, kooku day dagg moom, day dagg tàmbaliwaat. Mu des nag bu fekkee gumba la, moom lu mu mën di mooy rek lu mu bari bari gumbukaay tax ñu jéggal ko, day wàññal bi ko ndànk rek jublu xibla waaye du dagg. Ak koo xam ne njàccaar la dana gis waaye tuuti la mooy bariwut, ba tey day jublu rek ndànk xibla daal di wéy. Wa kullu ma lépp loo xam ne yoo xam def na ko baamu fi waxti ci waxtu wa laa xayru du caagéen ci lul waxtu wa, fa innaha naka moom fadilatun ngëneel la, Nil te yàlla na nga am almuraada na mel ga. Nee na saa yu la digalee baamu rek ci waxtu wa yem ca, xamal ne kon julli nga njëkk na julli baax na. Fekkoon ni baaxutoon dañ lay wax baamu ko faaw faaw faaw, waaye boo déggee baamu ci waxtu wa rek xamal ne baamu ko ak sopp dong la te ngëneel la rek, te boo waxtu wa xasee jàll it noonu la. Moo tax mën naa wax ya moom mislu nafli kem naafila la, laa tuxaadu defu ko baamooti in xuruj waqtiha ndéem génn waxtoom wa xat umi ne wóoloof na ko yaqinan ci lu wóor. Bu leen nee julli sàngam baamu ko ci waxtu wa moom naafila ñooyee moom, bu waxtu wa xasee jàll du jaret nga di ko baamu. Naafila it noonu bu waxtu wa xasee jàll kenn du ko fay mbaa dara. Xanaa ñaar rakkay fajar dong daal lañ gis muy rëx yi bët moom ñu mën koo fay la tàmbalee fa jant bi fenk yëkkati ko 3 mètre ba tisbaar rek, waaye ku bokkut ak moom ci xeet naafila yi moom deesu ko fay. Loolu ñu ne nag in xuruj waqtihaa ndéem génn waxtoom wa dañ koy bañ ci naxu. Boo bëggee wax itam in xat ummi na tegaat ci xuruj waqtihaa it dañ koy bañ ci naxu, waaye loolu nag ñi gëstu ci naxu lay amal solo, xëy na ki toll fii moom mën naa jàng rek nu mu ko firi rek baax na ba wees foofu.
Faslun li ab dog la fi faraidi salaati ci faratay julli. Xaddu faraidi salaati limu faratay julli yorafu def na ko xam, laakin ma shuyuux waaye sëriñ sa ixtalafu wuute nañu fii ca lim ba, ndax wa baxduhum lenn ci ñoom dakara tudd na 15 15 faridatan ci ay farata, wal baxdu lenn la tudd moom 16 16. Nee na limu faratay julli xam nañ ko, waaye sëriñ si wu dañ cee wuute, daa am ñu wax 15 am ñu wax 16. Laakin na ma waaye la nga xam ne dakara tudd na ko al axdariyu Abdurahman al Axdari aati danaa dikke bi ci moom li yaxfasa ngir mu mokkal ko asabiyu xale ba mi gone ga. Mu ne waaye man nag ndegam damay way rek weesaru Laxdari, kon damay fekk rek la borom Laxdari andi woon rek ma far ca yem andi ko mayit. Moom daa mel ne boo ko dee wàññi lim andi 14 lay doon, du mat sax 15. Awwaluha aji jëkk seen niyatu naa mooy sunu yéene al muayyanatu jari juñu ràññeel. Ba ci jëkk mooy yéene joox faratay julli googee teew, bu dee goo xam daa wéy itam nga yéene koo fay. Yéene ja faaw nga ràññeel ko, bu dee tisbaar nga yéene tisbaar, bu dee takkusaan nga yéene takkusaan, bu dee timis noonu, bu dee gee noonu, bu dee suba noonu. Su mata takbiratuhu topp kàbbaram ba al mubayyanatu ba di buñ biral. Wax nga allahu akbar te mooy ba ngay njëkk a wax ci julli gi, ba tey moo tudd kàbbaru armal farata la. Moo misluha am kemam la fatihatun fatiha sumal xiyaamu topp taxawaay ba li ajli haatayn ngir yi la yaar kama nassa naka mu yaxale al imaam ilimaan ba. Maanaam jàng fatiha farata la ci bu dee yow dong yaay julli wala ngay jiite. De soo dee maamu am na ku lay jiite moom dañuy jàpp ci yoonu Maalik ne te lay jiite bu jàngee rek jàngaale na la, xam ne bu dee biral sax dañuy sib yow ngay jàng noonu moom. Su ko defee nag nga wàññi taxawaayu wax ga allahu akbar ak taxawaayu jàng fatiha ji, kon loolu juróom la. Ndax boo ne yéene muy benn, nga ne wax allahu akbar muy ñaar, sa yeb wàññi ab taxawaayam muy ñett, nga teg ci fatiha muy ñeent, nga wàññiwaale taxawaayu jàng fatiha ga itam muy juróom. Waaw du limal rukkoo xam rukkoo su ma raf xam topp siggi min hu ci rukkoo, was jub te nga sujoot alal jab xati cib jë war fax te nga siggee min hu ca moom. Rukkoo farata la, rukkoo nag boo sëggee rek ba say téng jege say bëtiwoom rukkoo am na, waaye nag nga jàpp ci say bëtiwoom bu dëgër lañ gën a taamu. Rukkoo mooy juróom-benneel. Siggee ca rukkoo ba nag farata la, da ngay siggee ca rukkoo ba, waaye noonu nga sëggee woon rek ca rukkoo boo jàllee rek da nga bàyyi siggi ba, te siggi ba farata la. Kon juróom-ñaar ngi foofu. Sujjóot mooy juróom-ñetteel bi, ba tey siggee ca sujjóot ba ba tey noonu farata la. Xam ne kon sujjóot mooy juróom-ñetteel, siggee ca sujjóot ba ba tey mooy juróom-ñeenteel. Waxu dana nga limaale min xaa ca farata ya ak i'tidaala yemoo ga. Yemoo mooy jubu cër yi xocc, maanaam boo siggee ci rukkoo ba da ngay delluwaat ba jub xocc, boo siggee ci sujjóot ba nga delluwaat ba jub xocc. Waaw, fi ñu toll nii bi nga jàppee ci woom yi boo siggi woon rek ba xaw a siggi waaye jotoo àgg ca taxaw jonn jonn ba ne tekk, da nga bàyyi ñaari farata, ndax siggi ga ba mel na nga meloon ba nga sëggagut moo tudd i'tidaal, jubu cër yi farata la. Ne tekk itam ba cër yi dal nga war a jàll daañu ko wàññi léegi mooy ci sës sax moom itam farata la. Kon jàppal ne siggee ci rukkoo siggee ci sujjóot luñ fan doon siggi ba da ngay dellu ba mel na nga meloon ba nga sëggagut jub xocc, loolu moo tudd i'tidaal farata la. Wa kasaaniki nii xaddu tum aninati limuk dal ga Uxi sa jàppeef na ko an hum jëlee ci ñoom. Ba tey foo toll julli gi loo yàkkamti yàkkamti nga ne tekk ba cër yi dal, tekk boobu farata la. Boo yàkkamtee mel ne picc muy cof rek noonu gaaw gaaw lool lool du baax. Gannaaw ba nga ne tekk nag ba cër yi dal, loo ci yokkaat ci sa coobare nag loolu muy nekk sunna, waaye tekk ga moom farata la. Tartiibu naa ak sunu toftale baynal faraidi diggante farata ya. Toftale farata yi mënta ñàkk. Toftale farata yi mooy allahu akbar ak yéene ji ñooy ànd jiitu, jàng fatiha ak taxawaayam topp ca. Bu ko defee rukkoo ak siggi topp ca, sujjóot siggi topp ca, nga di ko tegale noonu benn rakka ba asalaamaaleykum mujj ci. Bu fekkee tegale woo noonu julli gi du baax. Boo doon julli tàmbalee ko jàng fatiha mu yàqu, boo doon julli tàmbalee ko rukkoo mbaa sujjóot tegale woo farata yi ni mu tegaloo ba tey mu yàqu. Da ngay woon nag sujjóot ba nga ko waxee noo yëkkatikoo ci sujjóot ba moo doon juróom-ñeent ca lim ba, da nga cee teg ihtidaal yemoo muy 10, nga dool ca tumaan yi dal muy 11, nga teg ca toftale farata yi muy 12, nga teg ca nag assalaamu ak sëlmal ba, juloo suufoo ak jataayu sëlmal ba, min al tàmbalee ci al ilaakum ba ci kum yaa xulaaman yow as ngoor. Wax gi asalaamaaleykum day farata mooy doon 13 ci ni wàññee. Diir ba ngay wax asalaamaaleykum day farata mooy doon 13 ci ni wàññee. Diir ba ngay wax asalaamaaleykum nga toog ko itam farata la muy 14. Foofu nag la yemale ab wàññeem moom 14 la wàññi. La tax mu nekk 15 nag ba ngay jàng tasawuf dafa wàññiwaale woon yéene roy ci sa ilimaan ca ba ngay tàmbalee julli. Bu fekkee bëgg nga koo ko jiite la, xam ne mën laa tàmbali sa julli yow dong, gannaaw ba rek kenn julli ci sa wet nga jekki-jekki ànd ak moom ca noonu, te yéene woon ci njëlbeen nga roy nga ànd ak moom, boobu rek moom la andiwaale wut. Te boobu nag moom bu fekkee naroo kenn jiite la du bokk ci faratay julli, moo tax moom wàññiwaale wu ko fii. Wa shartu niyatin sartu bi yéene la dal a'laami fa xalam ya, xalam ya mooy boroom xam-xam yu mag ya, xiraanuha mooy lëkkaloo ngaak takbiratal ihraami kabaru armal. Nee na yéene dañuy sart mu lëkkaloo wax gi allahu akbar, waaye nag jubluwuñ nga di ko jéem a lëkkale ba sam xel di jax-jaxi. Moom daal boo waxee sam xel ne yéene naa tisbaar rek dalal di wax allahu akbar mu sës ci. Boo waxee sam xel ne yéene naa takkusaan wala yéene naa gii teew dalal di gaaw rek wax allahu akbar mu sës ci. Waaye jël ngay jax-jaxi ci bëgg leen lëkkale moom lay andil jafeñ-jafeñ. Xaddul faraidi li mu faratay intaha jeex na xunaa fii xalaamaa ci kaw li nga xam ne xat xakaa net li na ko al axdari yu axdari yu. Man nga ne alxaawi may aji làq alxulaa kawe ya, man nga ne alxaawi xulaa may aji làq kawe ya. Ni boroom al axdari wàññee farata yi mooy nii muy 14. Kon nag foofu la yam, wàññi nañ ko ni mu ko wàññee. Faslu li ab dog la fii sunanihaa ci ay sunnaam moom julli. Wal na ati nan dikkee baxdaha ci gannaaw farata ya bi xaddi sunani ci limub sunna ya wa bil fadaili ak ci ngëneel ya bi nazmin ci aw way xasanin wudi aji rafet. Nee na gannaaw bi ñu indee farata yi ba noppi nag dañ jublu ci indi sunna yi, bu sunna yi jeexee ñu teg ci ngëneel yi, mooy sunna yi julli daal lañu bëgg indi léegi, bu noppi ñu teg ci ngëneel yi julli. Min ha bokk na ca al iqaamatu liqaam. Liqaam sunna su dëgër la soo xam ne sax moo gën a dëgër noddu ndax moo gën a sës ci julli gi. Liqaam na mooy nga ne allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an la ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullahi hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru allahu akbaru la ilaha illa allahu. Baat yooyu noonu lañ koy tegale mooy baati liqaam. Du tee ne mën nga booy tudd baat yi fu sa kàddu daaneele nga maas ko maas ak nekk, ndax loolu wéral aw njàngin la. Wa suurat aku saar talaat woo topp na fatihatan fatiha maa xiyaamin ànd ko taxawaay xadd sabata bopp sax na. Bokk na ci sunnay julli saar wi ngay jàng ci gannaaw fatiha ci ràkk bu jëkk ak ràkkam ñaareel. Ci mboolem julli farata yépp yépp na ñoo ko am. Jàng saar wa ci boppam sunna la, taxawaay ba ngay taxaw jàng saar wa itam sunna la. Kon way woowu ñett a ngi ci: liqaam bi ak saar wi ak taxawaayu saar wa. Wa sirra yalu wal jaxar ak biral xuddaxoo nanga ko limaale kazaaka naka noone. Neex itam jàng wa sirru wal jahru kazaaka xuddaxoo. Nee na yàllu ca fañ la ko digale sunna la, biral mooy wax ca kaw ca fañ la ko digale ba tey sunna la. Yàllu moom mooy sa làmmiñ mi ngi yëngutu ngay wax baat yi waaye déggoo ko sax ci sa nopp, sa nopp du ko dégg. Biral nag moom mooy li ngay wax lu gàtt gàtt yaa ngi koy dégg, ku sës yow di ko dégg.
Yellu dañu ko digal ci tisbaar ak takkusaan ak rakka ba mujj ci timis ak ñaar ñu mujj ci gee. Biral ñu digal nu ko ci ñaar rakkay suba ak ñaar rakkay ajuma ak ñaar rakk njëkk ci timis ak ñaar rakk njëkk ci gee. Ñaar rakk njëkk ca timis waaw ak ñaar rakk njëkk ca gee. Wa samiha allahu liman hamidahu ak wax ne samiha dégg na allahu yàlla liman ñeel ka nga xam ne hamidahu sant na ko. Samiha allahu liman hamidah boo dee julli yow dong wala ngay jiite lu ca nekk sunna la. Su fekkee am na ku lay jiite nag moom kooku day wax samiha allahu liman hamidah mu nekk sunna, yow nga wax allahumma rabbana walakal hamdu muy ngëneel, waaye rabbana walakal hamdu ji moom ngëneel la agul ci sunna. Fa kullu takbirin bépp kàbbar siwa ma ndare ba nga xam ne xuddima jiitaleef na ko fa sunnatun sunna la xala ittifaaxil xulamaa ci dëppoo way xam ña. Nee na mboolem allahu akbar yi ngay wax ci julli gi boo ci xasee génne ba nga tàmbalee woon moom rek kàbbar armal farata la, waaye bu bokkut ak moom rek ci julli gi sunna la. Wa hakaza niki ni at tashahudaani yaari taaye ya. Suba rek moo dul am lu mat ñaari taaye bu fekkee rawuñu la ca, di sax buñ la ci rawee da nga ci am ñaari taaye, waaye ku bokk te suba moom faaw rek mu am gën ngaa néew ñaari taaya. Taaya bu nekk nag sunna la, ab jataayam ba tey sunna la. Nga xam ne kon taaya bu nekk jataayam boo ko wàññee muy ñeenti sunna. Wal julus ak jataay ba ilab ci da taxliili ba ci tàmbalik sëlmalu yewiku ba xaalahu wax na ko ar raisu kilifa ga. Maanaam jataay bi nga xam ne moom ci nga nar a sëlmali moom ya ci tase daa bokkut, ndax dafa am taaya, am julli ci yonante bi, am ñaan, am wax asalaamaaleykum. Xam ne kon jataay mujj bi moom yent na ci tase. Lu ci nekk nag moom bokkub jataayam ñooy bokk àtte. Taaya ji sunna la, ab jataayam sunna lay doon. Julli ci yonante bi sunna la, ab jataayam sunna lay doon. Ñaan luñ sopp la, ab jataayam luñ sopp lay doon. Wax nga asalaamaaleykum farata la, diir ba ngay wax asalaamaaleykum farata la, wàññi woon nañ ko ca farata ya. Taqdiimu naa sunu jiital fatihatan fatiha xala suwari ci saar ya yoo arafu def na ko xam sunnatan muy sunna la daa ahli nazari fañañ settantal xam-xam. Nee nañu nga njëkk a jàng fatiha ba noppi door caa teg saar wa, bokk na ci sunna julli yi nga xam ne boo doon julli njëkk a jàng saar wi door caa teg fatiha da nga bàyyi sunna. Taslimatun akub sëlmal saaniyatun bu di aji ñaareel lil muqtadi ñeel aji roy. Sit na nga dolli ishaaratan junj xalaa imaamihi ci ilimaanam ba. Ba tey nee na bu fekkee am na ku la doon jiite bu ngeen sëlmalee ba nga wax asalaamaaleykum muy sa farata nga waxaat ndànk asalaamaaleykum junj ko jëmale ci moom, waaw loolee sunna la. Kon wax gi asalaamaaleykum jëmale ci sa ilimaan te wax ko ca suuf bañ ko yëkkati sunna la. Wa misluha am kemam la saalisatun sëlmalu ñetteel la xoo ñeel aji roy xalaaman ci ka nga xam ne kaana nekk na fi yasaarihi ci càmmoñam faq fu na nga xeeñtu mooy na nga topp almala mbooloo ma. Ba tey bu fekkee bi ngeen di julli na ngeen toogee woon am na ku la féete càmmoñ te am na ci julli ko lu matub rakka, kon nga wàññi ko wax ko asalaamaaleykum ndànk ba tey sunna la. Bu fekkee ne kooka amu ci lu matub rakka mbaa sax yow yaa mujj foofu ci sàppe sa kenn féetewu la càmmoñ kon doo delloo foofu dara. Waxu dana nga limaale min sunani xaa ci ay sunnaam yaa saaxi yoo sama àndaale aljahra biral aydan ba tey bi salaami ci sëlmal ba alwaajib bay aji war. Sëlmal bi nga xam ne mooy sëlmal yooyu ko bi mooy sëlmalu farata wi nga wax ko ci kaw sunna la, moo gën nga déey ko. Wa hakaza niki ni salaatuna sunu julli ala rasul ci yonante bi salla yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom man yàlla mi nga xam ne axta may na alwusoola àgg la ñeel ko. Ba tey julli ci yonante bi sunna la, waaye xanaa itu jublu naa fi tashahudi ca taaya ja al axir ji aji mujj. Al axiri taaya ju mujj boo ko déggee mooy taaya ja nga nar a sëlmal rek mooy taaya ju mujj jooju nag nga julli ci yonante bi bala ngaa sëlmal ñaan teg ca nag bala ngaa sëlmal loolu moo gën. Nga xam ne julli ci yonante bi moom sunna la, ab jataayam sunna la, ñaan nga lu ñu sopp la, ab jataayam lu ñu sopp la. Ñaan gi soo ko mënee ci arab ñu sib nga wax ko ci weneen langue, waaye bu fekkee mënoo ko ci arab mën nga ko wax ci langue wa nga mën. Wa sajdatul anfi wa sajdatul anfi ak sujootu bakkan alal mashhuri ca la ñu siiwee, wal kaffi ak teng la, wa rukbati ak bëti woom ba, atrafil qadami ak cat yi ndëggu la. Bokk na ci li ñu waññiwaale ci sunna yi, booy sujoot nga sujoote sa bakkan ak sa teng ak sa bëti woom ak sa cati baaraami ndëggu. Teng yi moom da nga koy rëppeel mu tolloog fa nga dëpp sab jë, bëti woom yi nga sukk ko, cati baaraami ndëggu yi mu yëkkatiku samp. Bakkan bi moom xam nga ko ni muy dëppoo rek moom jëbi day farata moom muy sunna rek.
Nga xam boo boolee na ngay def bakkan ba boolee sujjóot ak na ngay def bëti woom yaag jëng yaag cat ndëgg yi yëpp ngay boole def ko benn sunna. Wa suturat ak sàtt li xëy ma amoom ñel kul ma moom ya umu koog dana jublu, ya umu koog dana jublu. Ax ni danaa jublu bii ci moom alfasa kenn rek kuy julli maxa imaam yi ànd ak ilimaan. Bokk na ci sunnay julli yi bu fekkee yow dong yaa ànd di julli te ragal ne bala ngaa sëlmal am kurom fi sa kanam, mbaa nga xam ne yaay jiite te ragal ne bala ngaa sëlmal am kurom fi sa kanam, kon nga wut satir samp ko mbaa nga tëral ko fi sa kanam, loolu sunna la. Daañu wax lan mooy satir, mooy nii. Aqalluha gën jaa néewam dur yi xameef na ko la dal alaam yi fa xalam ya, xalam ya mooy borom xam-xam yu siiw ya. Xilazu rumxi loodi muy rëyaayu xeeju bant. Tal moom la xilaz di firi, waaye tal mooy rëyaay, rëyaayu xeeju bant. Maxtooli ziraahi ànd ak guddaayu xasab. Xëyru mu was wisin tey du aji jax-jaxee. Mu daaman mbir muy lu ñu saxal. Zanaqaa tey boroomu set. Xi na nga wattu. Fi mu toll naqaa zanaqaa in la woon, dañ koo def rek naqaa ngir way boobu nag moom xi na nga wattu dong la. Xam ne ñaari baat la yu bokku te nuru benn. Daa wax ne la ngay def satri moom lum néew néew da nga xool rëyaay ba, rëyaay ba lum néew néew na rëyee ne ab xeej, ab xeej nag bu fekkee xamoo ko mën nga ne yet wu dijj rek, fekkee moom nga gën a miin. Lum gàtt gàtt na guddee ne xasab, bu mu ko yées. Te itam bu mu rafet lool lool mbaa mu ñaaw lool lool ba nga xam ne day jax-jaxee sam xel nga di ko xalaat ci julli gi, loolu ëpp naa teg fi sa kanam. Te it na def tekk mu nekk lu yëngatoo ko dal. Te it na set wecc bu mu taq seen sobe. Kon sart bi ci daje loolu mooy satir, sunna la nga teg ko fi sa kanam bu fekkee yaay jiite mbaa yow doom ngay julli ragal ne dana am koom fi sa kanam, de bu la wëree kenn romb fi sa kanam moom jaru ko. Bu dee maamoom nag moom ilimaan doy na ko satir, digganteem ak ilimaanam du fa jaarale kenn mbaa lenn mbaa dara. Bu ñu nee satir yaa koy wut tëral ko fi sa kanam mbaa nga samp ko fi sa kanam, jubluwuñ ne faaw yaa koy wut def noonu, déedéet, mën ngaa fekk rek aw jën wu ñu samp mbaa garab gu taxaw rek, mbaa nga jullee jàkk ji ne fekk ab poto nga taxaw fa kanamam def ko sa satir. Ndegam moom mat na satir rek baax na, nga fekk ko mu samp fa nga taxaw def ko ko, ak nga wutal ko sa bopp def ko fa, ñooyemoo rek moom.
Faslun li ab dog la fi fadailiha ci ay ngëneelam moom julli. Kon damay ñëw ci ngëneelu julli. Wa in tasal ndem na nga laaj an jumlatil fadaili walis mboolem ngëneel ya, fa haaka jàppal xaddaxaa seenub lim xunaa fii yaa saa'ili yow sama aji laaj. Nee na boo bëggee xam ngëneelu julli yi kon jàppal ma waxal la ko fii, wàññil la ko benn benn. Rafaul yadayni yëkkati yaari loxo ya hadwa udunayka bam tolloog si ñaari nopp la daa takbiratul ihraam yi fa kàbbaru armal xad banaa feeñ na min ha bokk ci ngëneeli julli. Nee na allahu akbar bi ngay njëkk wax ci julli nga xam ne farata la, boo koy wax nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp mbaa mu tolloog diggante say mbagg ak say nopp, yëkkati loxo yooyu ngëneel la. Walhamdu ak wax rabbana walakal hamdu baxda rafi ci gannaaw siggi ga min rukkoo xin bàyyi ko ci rukkoo lil fazzi ñeel kenn wala ma amoomi ak ma amoom dil xuduuxi kay boroom toroxlu. Boo dee julli yow dong moom boo siggee ci rukkoo bi da ngay wax samihallahu liman hamidah muy sunna, du tee nga waxaat nag allahumma rabbana walakal hamdu bu ko defee muy ngëneel. Soo ne rabbana walakal hamdu baax na, boo ne allahumma rabbana walakal hamdu ba tey baax na. Bu amee kuy jiite nag ak ka ànd ak moom nag, kay jiite moom mooy taqoo samihallahu liman hamidah, ka ànd ak moom mooy taqoo allahumma rabbana walakal hamdu. Wa hakaza niki ni at ta'miinu wax amiin aydan ba tey lahuma ñeel leen ñoom ñaar fi sirri ci yelu aw fi jahri wala ci biral xindal xulama fooy xam ña. Ba tey kenn kuy julli ak maamoom ñoom ñëpp ñooy wax amiin. Xanaa boo dee julli yow dong moom sopp nañ nga wax amiin gannaaw boo waxee wala daalin, waaye nag bu dee ci yoonu Maalik moom liñ koy sopp sopp dañ koy wax ci suuf rek, waaye kenn du ko yëkkati. Boo dee julli yow dong nag moom moo xam ne nga yelu moo xam ne ngay biral moom daañu sopp nga wax amiin te yelu ko. Bu dee maamoom itam bu déggee ilimaan
Wax wala daalin ñu sopp moom itam mu wax amin. Mu des nag ilimaan mi nga xam ne mooy jiite. Ilimaan mi jiite moom bu dee yàllu rek la koy wax, waaye bu dee biral moom taamuñ mu wax ko boo toppee yoonu Malik. Moo tax mu naa amal imaamu ndaal ilimaan fa yaquluha dana ko wax ladal israari fa yàllu ka faqat dong bila ijhaarin ci lu dul biral. Ilimaan moom bu dee yàllu rek di jàng ca suuf la ñu sopp bu agsee ci wala daalin mu teg ci amin. Waaye bu dee biral nag moom dañoo bëgg rek bañ a wax dara. Maanaam na nga dégg ci yenn ilimaan yi nga xam ne ay borom xam-xam lañu, ñoom ñu koy wax ci kaw, maaw itam di ko wax ci kaw, waaye loolu daal bokk te yoonu Malik. Yoonu Malik daal moom ni ñu di ko waxee rek ak ko mën di wax na ko wax ci suuf. Te ilimaan bu dee yàllu na koy wax, waaye bu dee biral moom na bàyyi maaw mi wax ko te moom mu bañ ko wax. Waxadd limaale na tasbiixar rukkooxi sabaalu rukkoo ba wa duxa ak ñaan ga xinda sujoodi fa sujood ba kullu man képp koo xam ne waa watu na fiqhan fiq. Ne mboolem ñu dégg fiq maase nañ ci ne boo jàppee ci say woom sabal ba ngay sabal ngëneel la. Wax ngay wax subhaana rabbiyal azimi wa bihamdihi, loolu ngëneel la, boo waxutoon dara itam du tee mu baax. Ba tey sabal ba ngay sabal boo dee sujjoot ak ñaan nga ngay ñaan boo dee sujjoot, ndax rukkoo moom nanguwut ñaan, rukkoo moom sabal rek la nangu, waaye sujjoot nangu na yaar yëpp. Sujjoot moom nangu na sabal ak ñaan yaar yëpp, lu ci mën doon lu ñu sopp la. Boo sujjootoon kese te waxoo dara itam du ko tee baax. Min nañoo wax nag boo dee sujjoot subhaana rabbiyal a'la boole ci allahumma ighfir li, ko defee subhaana rabbiyal a'la ji ak sabal la, allahumma ighfir li ji yàlla yàlla na ma jégal ak ñaan la. Leneen loo wax itam nag lu bokk te loolu tey ak leneen loo bëgg ñaan bu la neexee ñaan ko. Tatwiilu naa sunu guddal a subha suba xiraatan ci am njàng, tabiinu dana bir fadilatan mbir mu muy ngëneel, wa zuhru tisbaar yekkoon dana nekk duuna xaa ci yeesam. Takkoonu nag moo gën a yelloo ak zuhru ndax li ñuy jigéenal baatu asalaatu te daa taxaw taxawee salaatu zuhri. Daa wax ne booy julli suba tamu yow dong mbaa mboolem ña nga àndal ñëpp dañoo sawar ci julli gu yàgg, amuñu ngànt amuñu dara fuñ jëm, kon sopp nañ nga jàng ci saa yu guddi yaa gudd, muy mu fasal yu guddi yi te moo tàmbalee ci benn ci xujuraat jëm ci suuf ba ci xabasa, nga jàng ci benn ci saar yooyu. Soo dee jiite mbooloo nag te mbooloo day faral di bari ay boroomi ngànt ak boroomi wéradéeg yooyu, kon say boo jàng ci saar yu gàtt yi rek. Ba tey nag bu dee tisbaar sopp nañ nga jàng ci saar yu guddi yi bu dee yow dong da nga sawar mbaa ñu ngay jiite ñëpp maasi ci nga xam seeni yitte, mooy amuñu yenn yitte leen di gàllankoor, julli gu yàgg moo leen gënal. Kon ba tey sopp nañ nga jàng ci saar yu guddi yooyu tàmbalee benn ci xujuraat jëm si ci xabasa. Loolu mooy tiwaalul mufassal. Taqsiruha ak gàttalu jàngee fil xasri ci takkusaan sumal maxribi topp timis. Bokk na ci ngëneel yi booy julli timis ba takkusaan saar yi nga jàng ci gannaaw faatiha nekk saar yu gàtt, moo wuuteeg suba ak tisbaar. Kon daal li mu bëgg a wax rek mooy sopp nañ booy julli timis ak takkusaan daal saar ya nga ci jàng mu nekk saar yu gàtt, te saar yu gàtt yi moo tàmbalee suuratu duha ba ci suuratu naas. Su max sub topp nga lim tawassutan diggu doomu la dal xisha fa gee. Booy julli gee moom taamu nañu nga jàng ci saar yu diggu doomu yi. Diggu doomu nag moo tàmbalee suuratu xabasa ba ci suuratu duha, diggante boobu moo diggu doomu. Sopp nañu booy julli gee nga jàng benn ci saar yooyu. Wa kawnu suurati nekku aw saar ula wu jëkk at wala di gën a gudd min saaniyatin ci wow ñaareel zukki na miineef na ko minal fadaili mu bokk ci ngëneel yi. Nee na saar wa ngay jàng ci ràkkab ñaareel mu gën a gàtt saar wa nga jàngoon ci ràkk bu jëkk, waaw loolu taamu nañ ko. Ñu sañoon daal saar wa ngay jàng ci ràkkab ñaareel muy gën a gàtt saar wa nga jàngoon ci ràkk bu jëkk. Waxay atun aw melo maalumat nu di wuñ xam xinda rukkoo fa rukkoo ba maxa juloo si ànd ak jataay ba xaddaxa limaali na ko ahlul furooxi ñooñ bànqaas fiq. Ñeen am na melaw ràññeeku ñu sopp boo dee rukkoo, mooy nga jàpp ci sa bu dëgër dëgër te bañ a xuggi sa gannaaw, bañ koo buuxal sa bopp itam nga bañ koo téenal bañ koo sëgal, lépp rek maase. Melaw ràññeekoo boo dee rukkoo taamu nañ ko. Jataay ba it am na melaw ràññeekoo xam daañu ko wane ba tàyyi, mooy boo toogee da ngay àgg suuf nga xam ne doo toog say tànk, sa njekkikaay day àgg suuf, say tànk nga génnee ko ci ndeyjoor, te it tànku ndeyjoor bi nga yëkkati ko ba nga xam ne baaraam yi day sampo.
Toog ne daañu ko wane lu bare bare lu ñu sopp la. Wa faddaloo gënal nañu alxunoota xunoot wal israar ak yelu bi ci moom xablan xifaadin ci njëkk sippiku, mooy njëkk sëgg rek di rukkoo jëm ci rukkoo fanta bi na nga yeewu.
Xunóot bokk na ci ngëneeli julli boo toppee yoonu Malik, waaye julli suba rek moo ko am. Tey dañoo sopp ku ko yalu bañ koo wax ca kaw. Dañ koy defee nag ci rakkab ñaareel ba boo jàngee ba njàng ma àgg te sëgg goo rukkoo.
Moo tax mu naa yuqraw def na ko jàng fii saaniyati subhi ci ñaareelu suba faqat dong baxdan qidaay suuratin ci gannaaw jeexuk saar. Faxzar na nga watandiku xalatan njuumte. Rakkab ñaareel ci suba rek mooy am xunoot, te it gannaaw boo jàngee ba jeexal fatiha ak saar wa ci lañ koy door a jàngee moom xunuut. Wa jaw wasa daganal na alxibru fóore ja alfaqihu ja ay dégg fiq ibnu xabibin te mooy ibnu xabib rukkoo xaxoo tàbbeem nga bax da rukkoo ci gannaaw rukkoo yàlla bi ba aji xellu. Ibnu xabib nangu na moom nga rukkoo ba siggi door a xunuut. Xam nga la ñu waxan léegi mooy nga jàng rek ba jàng ba àgg bala ngaa rukkoo nga def ko, loolu nag moo gën say boo sàmm ko. Ibnu xabib nag moom nangu na nga rukkoo ba siggi door a jàng xunuut, nga xam ne boo xunuutee ba àggal da ngay jàll rek sujjoot. Waxut dana nga lim aydan ba tey adduha ñaan nga baxda tashahudin ci gannaaw taaya saañin ju ñaareel unil te yàlla na joxeef la rus dan jub. Ba tey nee na ñaan gi ngay ñaan ci gannaaw taaya ñaareel ji, boo déggee taaya ñaareel nag mooy taaya ja nga mën a sëlmale rek. Jëpp taaya joo xam daal nar laa jógaat ca ngay sëlmale, daañu sopp boo julee ci yonante ba noppi nga ñaan teg ca. Ñaan gi nag boo ko mënee wax ci arab daañu sib nga wax ko ci weneen langue bu bokkut arab, waaye bu fekkee li nga bëgg a ñaan yàlla mënoo ko wax ci arab, mën nga ko wax ci weneen langue, ni ki bu dee yow ngay wolof nga wax ko ci wolof, mbaa bu dee séeréer nga wax ko ci séeréer. Ñaan googu nga ne lu ñu sopp la. Wa yekkoon dana nekk at wala di gën a gudd min awalin ci aji jëkk li siyaadi ci duxaa ngir dolli nal ñaan nga. Yaa fàtt yi nan ñëw aji xellu. Daa wax ne jataayu ñaareel bi nag muy taaye ñaareel li ci ëpp mooy gën a yàgg taaye ba ci digg bi mooy taaye ko jiitu daal, ndax julli mën naa am ñetti taaye bu la ci rawee mbaa yooyu. Jàppal ne daal léegi taaye ji nga xam ci nga nar a sëlmale moom la wax ne li ci ëpp mooy gën a gudd taaye ko jiitu woon, ndax moom day am julli ci yonante bi am ñaan te ko jiitu woon moom duñ ko am ci abduhu wa rasuluhu rek lañ yem. Wa faddaloo gënal nañu te yaamu nan ndeyjooru xinda salaam yi fa sëlmal ba. Booy wax asalaamaaleykum kum ji nga xaw a dumoo ci sa ndeyjoor ba ku la seen, ku la xool seen sa pegg leex, loolu taamu nañ ko ngëneel la. Taxariku naa ak sunu yëngal sababatan baaraamu sànnikaay. Boo dee taay nga yëngal sa baaraamu sànnikaay mu bàyyi ko ndeyjoor jëm càmmoñ di ko taqoo di ko yëngal di ko yëngal rek ba kere ngay wax asalaamaaleykum, yëngal baaraamu sànnikaay boobu ngëneel la. Tam mat mat nañu tamaaman ak mat ngëneel yi foofu la ñam. Mu far ci teg nag kon yi ñu sib ci julli. Wakkarihoo sib nañu wuqoo fanaa sunu taxaw bi rijlin ci ab tànk waahidatin bu di benn fii xëyri tooli fix li ci ludul yàggu jëf ja. Nee na ngay julli na taxaw sa benn tànk yëkkati benn ba mbaa nga xaw koo lonkal, loolu sib nañ ko, dañoo bëgg nga taxaw ñaar tànk ñëpp, waaye taxaw benn tànk rek yëkkati benn ba lu may nga xam sa julli daa yàgg nga def ko ngir noppalu, ndax taxawaay bu yàgg bi su boobaa duñ ko sib. Waaye bu fekkee du taxawaay bu yàgg dara warul ko, fekkee taxawaay bu yàgg warul ko rek kon daañu ko sib nga taxaw benn tànk bàyyi ba ca des. Wa karihoo sib nañu iqtiraana naa sunub lëkkale rijlay ni ñaari tànk wal jaaxla ak def ga fil fami ci gimiñ ga dirhamayni lu mel ne ñaari dërëm aw dirhamin mbaa benn dërëm aw xayrihi mbaa lu dul moom. Maanaam sib nañu ngay julli sësale sa ñaar tànk ba mel nañ laa jéng, ñoo bëgg nga yàng ñaar tànk ñi mu xaw a sore, waaye ni nga taxawee nga sësale sa ñaar tànk mel nañ laa jéng, loolu sib nañ ko. Ba tey julli sax ci sa gimiñ loo xam ne moom nekkul luy seey ba wecci aw ñam. Boo doon julli sax tàngal mbaa lu mën a seey moom dañ koy jàppeeg lekk, waaye nag boo doon julli sax ab dërëm mbaa lu mel ne xeer te teewu laa mën a wax baat yi, su boobaa kon daañu ko sib. Waaye bu la teewoon a mën a wax baat yi sax mu daal di araam bëgg a yàq julli gi. Wal iltifaata ak geestu, julli di geestu moo xam geestu jëm ndeyjoor mbaa càmmoñ ñoo ci yemoo lépp dañ ko sib. Waxe kasaa niki nii taxmiidu xaydin gëmmal bët fi salaati ci julli.
Illaa li xudrin ndara ngir ngànt misli riihin kem ngelaw aw xaraamin wala aji araam. Fa innahu naka moom yuraamu def na ko sàkku xiina isin ci waxtu woowee min fu ci moom. Di julli gëmm say bët te amul sabab, loolu sib nañ ko. Bu fekkee daa am sabab nag mel ne ngelaw li nga bañ fatt la mbaa dangaa bañ a xool lu araam nag, su boobaa dañuy sàkku moom nga gëmm say bët ci lu wér a wér. Waaye bu dul loolu na jekki-jekki gëmm rek noonu say bët sib nañ ko. Wa karihoo sib nañu xawxalatan wax laa xawla wala quwata wa basmalatan ak wax bismillahi rahmaani rahim fil fardi ci julli farata mislal xasbalati kem a'uuzu billahi di laa fi nafli du caageenu ci naafila. Ina boo dee julli moom li wóor ci yoonu Maalik daal mooy sib nañu nga wax a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ba bismillahi rahmaani rahim ba laa xawla wala quwata, yooyu yëpp dañ ko sib ci julli farata. Julli naafila nag moom sibuñu ko ca. Loolu daal moo wóor ci yoonu Maalik. Wa kullu ma lépp loo xam ne yu was wi su day jax-jaxee asax sa jëmm ja la daa salaati yi fa julleem nga fa daaka loolee makruh lu ñu sib la ba daa loolu feeñ na. Fii jay bihi moo xam daa nekk ci poosam aw zahrihi wala ci gannaawam aw fi amaamin wala ci një muy ci kanamam aw jëm bihi wala ci wetam kama nassa ni ki yaxale bihi ci loolu al imaamu ilimaan ba. Yéen dañoo bëggoon daal booy bëgg a julli lépp lu nar a jax-jaxi sam xel di la ko yàqal nga tàggoog moom bala ngaa julli. Moo xam loo defoon ci sa poos la mbaa ci sa gannaaw mbaa ci sa kanam mbaa ci sa wet, ni ki def ci xaalis mbaa dara loo xam daal léegi moom mën naa jax-jaxee sam xel daal moom tàmmuñ ko. Dañoo bëgg rek boo bëgg a julli daal noonu ñu ko waxee lépp lu mën a jax-jaxe sam xel rek nga tàggoog moom. Bu dee soxla su far sax soo xam ne boo dee julli mu de sam xel dem ci sax boo ko mënee gaaw faj nga gaaw faj ko bala ngaa dugg ci julli ga. Ba karihoo siib nañu alfikra xalaat la da salaati fa julli ga fii kulli amrin ji mépp mbir aati muy aji dikk duniya wi yen mbir muy ko jub àdduna. Nee na bëgg nañ nag boo dee julli nga teewlu bu baax a baax bañ a jëmale sam xel ci mbiri àdduna. Kon siib nañu ngay julli ci xalaat dara lu bokk ci mbiri àdduna. Bu xalaat yee baree bare bare na ba xamatoo dara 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 ci julli gi nag moom kon see boo dagg ko tàmbaliwaat. Waaye teew li fekk yaa ngi xam nag moom la ngay julli lu xalaat yee bari bari rek du tee sa tuyaaba mooy néew rek, ndax la nga teewlu rek lañ lay fay ci julli gi, la nga teewlu moom kenn du la ko fay. Waaye nag dangam yaa ngi xam li ngay def rek moom kon julli gi dañuy jàpp ne baax na ci shariha, mooy kenn du la julloowaat. Waaye nag boo demee ba xamatoo ca dara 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 ndax xalaat yu bari nag moom war koo dagg tàmbaliwaat ko. Kon fajitanit na nga teet kullama lépp loo xam ne yashxalu dana soxlaale, man na itam yushxilu yaar yëpp mën na ko, dana gàllankoore mbaa dana soxlaale anil xushuuxi wala si ragal yàlla la daa salaati ko fa sa julli yaa rajul yow waaji.
Mu ne kon daal lépp lu la mën a gàllankoor ba teelaa teewlu julli gi ak teewluwaale màggaayu sa boroom bi nga taxaw fi kanamam, nanga ko di moytu bu baax a baax boo dee julli.
Faslu li ab dog la yudkaru boobu def na tudd fii ci moom alxushuux ragal yàlla fi salaati biir julli wa maag la nga xam ne yata àllaqu dana aju bi ci moom. Dangay wax ci bunt bi boo dee julli ni nga war a ragal yàlla, maanaam teewlu màggaayu yàlla, sam xel lépp nekk ci julli gi te nga teewlu ak màggam moom mi nga taxaw fi kanamam, lu mel noonu ci lay bëgg a wax. Xadd nassa yaxal na fii taalifihi ci taalifam wa man ka nga xam ne alima xam na bi anna lis salaati ci naka ñeel na julli nuuran leer azuma goog màgg na, wa anna daaka nuura ak naka googee leer yushriqu dana leere bii ci moom qalbu musallin xolub aji julli xaashihin julli aj ragal yàlla. Fanta bi na nga yeewu.
Nee na boroom Laxdari wax na ca taalifam wane julli day dafa amee leer gu rëy rëy, leer gu màgg màgg. Te mu ne nag bu fekkee boo dee julli da nga di sàmmoon teeg julli ga, teewlu ko bu baax, teewlu màggaayu sa boroom bu baax a baax, leeru julli googee day ñëw ci sa xol leeral ko, sa xol daldi leer.
Kon nag fa in ataytaha ndéem dikkal nga julli fan si xan na nga nocci xal ba ko sa xol min haadihi dunya ci jële àdduna wa maag la nga xam ne fiiha nekk na ci mu àdduna maxan boole seen. Wastaxil te nga soxlawoo bi muraqabati mawlaaka ci fugloonteeg sa boroom Allazi borom ba nga xam ne dafa def nag lazi taxaway wi. Tusalli da nga julli li wacc yi ngir jëmam. Wam tasil te nga topp ndigal. Dafa def nag faa boo defee waaw itam mu baax. Daa wax ne nag ndegam julli noonu la amee leer gu rëy rëy, te it boo dee julli di sàmmoonteeg na nga war a jullee leer googu ñëw ci sa xol, sa xol daal leer. Kon boo ñëwee ci julli gi na nga dindee sa xol ci àdduna ak li ci biiram, yittewoo rek sa borom mi nga xam ne moom nga taxaw ci kanamam di julli ngir jëmam ju tedd ji. Sa yitte yëpp na jëm ci sa borom, nga bàyyi ko xel foo toll, xam ne ci kanamam nga taxaw di julli. Wa taqidan na nga fas ne anna salaataka nag sa julli xuduhun ak toroxlu la, bi sajdatin ci ak sujoot, wa bi qiyaamin ak ci taxawaay, wa rukooin ak rukoo, wa annaha ak naka moom tawaaduhun toroxluk maanaa la lillahi jëm ci yàlla subhaanahu soril naa ko lépp li yelul ci moom, fama lahu déddi ko ñeel mudaahin jenn aji niroonte muy kenn yema wut ak moom rek, lépp ak toroxlu la bi haadihil ashiyaay ci yile yëf, wa duxaay ak ñaan ga, wa zikri ak tudd yàlla ga, wa tasbih ak sabal ga, wa nidaay ak woote ga aydan ba tey, wa ijlaalun te ak màggal la, wa ta'zimun te ak màggal la xoo ñeel yàlla, bil xafdi ca sëgg ga, wa takbir ak kabar ga, raaxi na nga sàmmoonte ku la xoo léppam.
Nee na boo dee julli na nga jàpp bu baax a baax ne lépp julli gi toroxlu la jëm ci sa boroom, moo xam jëfi cër yee ni ki sujjóot ak taxaw ak rukkoog siggeeg sëgg ak wala lañu wax ci làmmiñ ni ki allahu akbar yeeg sikkar yeeg sàbbaal yeeg woog yàlla ak lépp rek. Moom julli gi daal moom nee na jàppal ne lépp lépp muy zahir muy baatin lépp toroxlul yàlla ak màggal yàlla dong dong la, dara génnu ci rek jéem a jox sa boroom àqam ci wàllu toroxlu ak ci wàllu màggal ci biir ak ci biti.
Wa xaafizan na nga wattoonte xala salaati ci julli an annaha ngir naka moom li taxa taxawaay li annaha neexee itam jàng innaha. Wa xaafizan na nga wattoonte mooy na nga sàmmonte xala salaati ci julli annaha ngir naka moom xayrul ibadaati mooy ngën ji jaamu yàlla yi. Waxal fi na nga màggal sha'naha mbiram. Ne julli na nga ko fonk bu baax a baax te xam ne mboolem xeeti jaamu yàlla yi julli moo ci gën a màgg. Xam ne lislaam moom boo xasee weesu gëm yàlla rek julli moo gën a màgg ci lépp lislaam. Laa tatruk bul bàyyi ak seytaana sayt